Démb ci heure match bi laa gis statut yi, gars yi dugal ay statut. Man xaw moon su la xew. Barke Yàlla. Ak ci seen sinap bi, ak ci sinap bi, waaw.
Mais de ko dëkk Kenya. Ndiaye.
Waaw.
Lan la partenaires yi wax?
Partenaires yi, Aba, ñoo ngi fi rek, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Dañuy tàmbalee ak SIPEX, mu di Société industrielle papeterie express du Sénégal, yi indi gamme bi nga xamante ne ji mooy gaamu Kaye Teranga. Kaye Teranga di kaye boo xamante ne ji SIPEX moo ñu ko indil. SIPEX nag, bu ñu koy wax, xel dafay dem ci entreprise boo xamante ne ji ay doomi Sénégal 100% ñoo ko taxawal, di liggéey lu am solo ci fourniture scolaire, rawatina Kaye Teranga. Ñoo fi indi Kaye Espoir. Ren ji ñu indil parents d'élèves yi ak élèves yi, borom école yi, borom commune, lii di Kaye Teranga. Kaye Teranga nekk ci promotion bu am doole, bu am solo. Képp koo xamante ne ji bëgg ngay fourniture scolaire yu baax, bëgg ay cahier yu garanti, demal ci librairie papeterie Mohamed wala nga dugg ci réew mi laajte Kaye Teranga. 77 633 21 24, 77 571 07 02, moom ngeen leen mën a jotee. Ñu gërëm également beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Lunette yu baax, boo ko bëggee, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, muy showroom bi nekk ci VDN bi, muy boutique bi nekk Mbour, bi nekk Thiès, bi nekk Saint-Louis, bi nekk Louga, bi nga xam ne moom la ñuy def Touba, wala ca Kër Mbay Fall. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Savon créole di saabu bu baax bi nga xamante ne ji savon gommant la, saabu bi leen di tàqale ak ay picc kanam, saabu bi toppatoo seen peau ni ngeen ko bëggee. Savon bi nga xamante ne ji boo amee peau grasse, moom laa leen di conseillé, mooy savon créole. 33 822 99 17 wala 77 516 93 49, di savon créole, disponible nag partout au Sénégal. Saabu la bu baax te garanti, saabu la it bu bëri njëriñ, mu di savon créole. Marque téléphone bi nga xamante ne ji moo di Infinix, ñoom it ak gamme Infinix Smart 7, Smart 7 Plus wala Smart 7 HD. Jamono ji Smart Hot 30i moo lëmbee réew mi ndax batterie bu baax bi mu àndal, 5000 milliampères, mémoire 128 giga, mu nekk ci promotion. Moom Infinix Hot 30i, 75 000 la doon jar, ñu wàññi ko ba ci 70 000 francs CFA. Boo ko jëndee, ñu may la 10 giga de connexion Orange moo la koy may. Ku ci bëgg information, wooteel ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Real Mix Premium Energy Drink di boisson énergisante bu baax a baax boo xamante ne ji lépp naturel, amul taurine, amul aspartame, disponible partout au Sénégal, di la yokk ca warte, baax lool ci doomu aadama. Ngeen mën ko am ci Auchan yi, mën ko am ci Carrefour yi, ci Supeco yi, boutique Total Énergie, ci Aïdane yi, wala fi nga xamante ne moo di Prido, wala boutique Sakanal magasin. Boo dugg di nga fa mën a am boisson énergisante bi nga xam ne moo di Real Mix Premium Energy Drink. Ñu jeexale ak partenaire bi nga xamante ne ji moom moo di Malaysia. Malaysia nga xamante ne ji période tàngaay bi nit ñi dañ ci taamu di xeeñ lu neex loolu nag. Malaysia anti transpirant anti odeur, am na UMO vétiver, déodorant pour góor la, am na Malaysia Fresh Care, mooy déodorant pour jigéen. Bu ci nekk nag ak formule bi mu am ak gamme bi mu àndal. Am na beneen bu ñu naan bonbon Malaysia, nga xam ne eau de toilette pour enfant la. Malaysia disponible partout au Sénégal ci marché yi. Bu ngeen ci bëggee information wala ay commande, da ngeen di woote ci 33 822 99 17, 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Di leen gërëm bu baax a baax, mais également ñii di établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bi nga xamante ne ji moo di vite fait. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ñuy yu baax yi ñuy indil waa réew mi. Gàmmu vite fait gamme la bu complète. Nga soxla cuuraayu bant, am na ci. Nga soxla frotté bu baax, am na ci gàmmu vite fait bi. Nga soxla crème épilatoire, crème pâte dentifrice, mi ngi ci gàmmu vite fait bi ñu établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère indil. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Aba, jaajëf. Maysa Mbaye, ci noonu nga doxalee ak partenaire ci digital bi.
Ayca, am na solo Maysa, jaajëfati, yokk cere dolli ñeex. Am na solo passe.
Ak tuuti Ak tuuti épice.
xalaas gi lu mu wax. Ayca.
Kankurang ba ñu reyoon ci Tamba. Yaa ngi koy dégg. Jàpp nañ ko waree. Daa dawoon dugg Dakar ndekete. Gars yi localisé nañ ko, wane ko ci delloo ko Tamba.
Mais ñoom seen problème amul ku ko expliquer nuñ def bañ am problème ban reyante ak yooyu.
Non si, xam nga kankurang dañuy génn, bu ñu génn yenn saa am ñoo xam dañuy xaw a bañ quoi, dañuy bañ jàppante ak ñoom xeex, ba ñu xeexee na ci la ko jam.
Boobu ana selbe yi?
Selbe yaa ngi fa.
Yàlla baax na.
Daa am leen loo bëggoon laajaat?
Non, baax na, maa ngi baax kay.
Ñu déglu.
Ah, ñoom Ndiaye, la moo tax ñu bañ ku leen filmer? Wala ñu déglu ñëwaat.
Ñen ci?
Kankurang yi kenn du leen filmer.
Man nag dama ko musuta seetaan.
Ci télé bi rek laa koy gis, moo tax yu bëree bëri xaw ma ko ci. Li ma xam daal mooy aaday jàmbur la, cosaani jàmbur la.
Da nga cee bëgg maanaam.
Waaye nag bokk ci réew mi également, donc di événement yu bu jar a bàyyi xel, parce que Mbour déjà Kankourang bokk na ci événement culturel yi nga xamante ne ji vacances du jot te doo ko tudd.
Si si.
Ni mu amee Mbour noonu la amee feneen ak feneen. Donc moo tax ni làmb nekkee suñu aada ak suñu cosaan, leneen ak leneen doon ko, Kankourang yi noonu la mel.
Mais xalaatoo ñu woo leen, ñu sensibiliser leen, ñu xam ne àdduna day dox ba fi ñu toll nii plateforme yi nga xam ne moom mooy digital, ay Snap ak yooyu dafa bokk ci àdduna.
Mais
ñi ànd ak kankurang yi xam ko.
Benn deuxièmement mooy loo yor te fonkoo ko da nga koy ñàkk. Ci naka mooy bu ñu demee ba ay rayante di ci am, wala fitna di ci am. Xam nga déggoon nañu Mbuur ay période kankurang duggoon ci benn clinique, def fa jëf ju ñaaw. Gis nga yooyu noonu ak aada bu mënti doon, lu aada dëgër dëgër, lu cosaan dëgër dëgër, lu culture dëgër, lu mu doon, bu fekkente ne tegewul ci yoon rek, boromam da koy ñàkk. Li nga ci waxit lu am solo la, maanaam jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom. Aba seetluwoo bu njëkk ba nit bu daan ñi ci télé yi bu ñu daan filmer dara tiim ko, da leen di jaral ñu daj ci lu ne pour wut hélicoptère.
Waaw.
Bu ñu amee hélicoptère, jël caméraman dugal ci, mu téye caméra bi tiim ko, ñu yàq kérosène, coono boobu noonu. Benn appareil bu ndaw bu ñu naan drone moo ko fi jëlee.
Dëgg la.
Drone moo ko détrôné.
Àdduna day dox.
Maanaam drone éliminé na hélicoptère ak caméraman ba mu daan àndal, ak coono bañ ci doon daj pour mën koo am. Mooy li ngay wax également, mbir bu fekkente ne danga caa nekk te bëgg muy dox, da nga koy méngale ak jamono. Am déet?
Dëgg la.
Ñu déglu.
Hélicoptère fu mu amoon?
Ah.
Hélicoptère xanaa seen koñ la, nañ déglu.
Lu ñu duppee rebondissement am na ci mbirum kankurang boobu di Abdoulaye Samoura, atam toll ci 20, ñu jamoon ko paaka ba mu génn àdduna ci samedi bi ñu génn ci 23 heures. Ki nga xam ne moo defoon li ñu mel di Thierno Kanté nag, moom waa policier central bu Kédougou, ginnaaw ba ñu ubbee l'enquête nag, daa dinañ ko jàpp fële ca Ndakaaru, ginnaaw ba ñu defee li nga xam ne moom mooy géolocalisation. Mbir mi nag mi ngi xewoo woon samedi 23 heures foofu ci quartier bu ñuy wax Togoro. Moom Abdoulaye Samoura nag, ginnaaw ba mu solo woon kankurang, mu amoon foofu ay njulli, ñu fas yéene woon def li nga xam ne moom mooy cérémonie de circoncision. Ci kaw loolu nag la ñu dajeek ñi nga xam ne mooy Thierno Kanté ànd ceeg ay xaritam. Ci kaw loolu nag xeex jib fa, moom Thierno Kanté jël paaka jam ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Samoura. Bu mu defee lu ñu mel nag, dafa mujj daw, ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yu commissariat central bu Kédougou ak sapeur yi ci lañ leen woo. Laata ñuy yegsi nag, fekk nañu ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Samoura génn àdduna. Ci li ñu daal di jël néew bi nag yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy hôpital, morgue bu hôpital bu Kédougou. Ñu ubbi enquête nag, ci la ñu géolocaliser ki nga xam ne moom mooy Thierno Kanté, nga xam ne moom la ñu njort moo ko faat. Ci lañ ko jàppee fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru. Ñu ngi ko doon jël nag indi ko Kédougou ngir ubbi li nga xam ne moom mooy l'enquête. Lu gën a doy waar ci mbir mi nag, ginnaaw Thierno Kanté ba mu faatee ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Samoura, ay xaritu ki nga xam ne jort nañ ni ay xaritu Abdoulaye Samoura la ñu nag, ñoom dañu dem kër Thierno Kanté daal di jël kër gi yépp taal ko.
Xam nga Njaay. Abaa lii problème yi koy indi d'habitude, xam nga affaire kankurang dañ ko importé, maanaam dañ ko jëlee ci sud bi, indi ko ci centre bi. Boori Mbuur ak yeneen dëkk yi def ay kankurang yooyu demee noonu. Léegi boo ci dajee ku mel ni man, koo xam ne xamul luy kankurang, musul dund luy kankurang, Nga bëgg koo sukkulu di ko raamloo, du ko def.
Mën na koo bañ. Dëgg la.
Man tey ji bu fa dajee kankurang du ma sukk, xalaatuma ko sax.
Bu dee kankurang bu ndaw la.
Non, ak bu mu mënti nekk, dama ne.
Bu mag bi ankay, bu mag bi.
Casamance kankurang dafa am ci àll ba.
Kankurang bu
Comprendre nga? Mais tey su ma duggoon Mbuur kankurang du ma ko sukkal. Mais day indi problème.
Bu dee bu ndaw la Ma ne kankurang bu ndaw mën nga ko bañ a sukkal, mais paas yow nit kese nga, kankurang bu mag ngande ne la paas sukkal, ah yow tamit nga du ma ko sukkal egg.
Nettali nañ la ki daje woon ak gaynde simbu.
Waaw.
Non, du caaxaan nag de, nekkuma ci Abba No Stress.
Waaw.
Gaynde gi di ko laaj xaalis, mu ne ko ndax am nga Wave?
Waaw, loolu dëgg la.
Yéen a ngi léegi am na ñëpp gaynde.
Xam nga gaynde nag bu demee ba nekk ci plateforme transfert d'argent yi nag.
Ah, nga xam ne àdduna Ah, waaw.
Kankurang it war a mën a bàyyi di sukkaloo nit ñi quand même.
Gaynde di jël Jakarta léegi.
Non, il faut ñu comprendre loo leen ni que am na ñoo xam ne xamuñu culture bi, dañoo ñëw pour di ko xool si, mais boo leen bëggee humilier, seen bakkan lañ lay jaay.
Ah oui.
Il faut ñu comprendre loolu.
Ñu dem.
Yow, yenn saa yi nga dégg xale yu jigéen yi di jékki-jékki rek fàq. Comme ñeen ñu dugal ci sëy yu ñu bëggul. C'est-à-dire seen parents yi aussi dañuy xool xam ne ñu ngi leen di tooñ. Maanaam boo jëlee sa doom di ko may góor, mu toog ne la carrément bëgguma, nga ne ko boobu sëyul naa dogo yow àdduna ak alaaxira, mu dem. Sëy bu lu mu fay jëlee dóor, c'est-à-dire jëkkër ji bu demee ba xam loolu, da koy maltraité. Boo fàqee daw dem feneen, wala mu dem kenn ko mu bëggoon, def na lu mu warul def, dëgg la. Mais yow parent yaay responsable. Xale bu jigéen bii nag, lu gën a garaaw loolu lay dund.
Ci mariage forcé.
Maye nañ ko par force, mu bañ ci kanami waajuram, waajuram forcé ko par force, jëkkër ji dem luye benn néegam, téye ko fa di dóor guddeeg bëccëg, te mi ngi instant mi ngi biir ba am 3 mois. Dellu na seen kër nag, waaye coow laa ngi seen biir kër ba léegi.
Nañ ko déglu.
Déglu.
Waa ji bañ ma koo may, mun naa ne bëgguma ko, xaw ma ko, mun naa ne mosuñoo nekk. Wallaahi azim, ndax bi ma koy may ma benn waay ñoo nekkoon, moom mu ñëw, sama magu papa moo ko xam, indi ko fi, moom benn maamam ne daa bëgg jabar. Léegi bu mu bëggee jabar, mun naa ne man jour boobu laa ko njëkk a gis, dimanche boobu. Beneen dimanche bi si ëpp mu ñëw fekk sama papa mu ne daa bëgg jabar. Mu ñëw sama papa ñu waxtaan, sama papa woo sama bàjjen ñu waxtaan, te sama yaay woo ma ne ma diw leneen daa bëgg jabar. Maam lu ma doxalee, sama yaay commencé dal sama kaw, ma muñ boole lu ma naq rek ma neex yëpp nangul waa ji. Te mun naa ne ci takk ba du kenn ci ay mbokkam mu accepté. Ba ni may wax ak yow, mënuma wax kenn laa xam ci ay mbokkam, xaw ma ci kenn, du yaayam, du papaam, du ay magam, du ay rax. Man moom lu dund bu ma takkee mu jékki-jékki bi bëreetu 3 mois, mu jékki-jékki dem, gisuma ko, dégguma ko. Boobu maa ngi sama kër papa. Mu xëy un jour ñëw, xëy bu mu ñëwee indi maamam jooju, mu ne daa nekkoon ci situation daa mu ko lijjanti, moo tax woowu ma wala ñëw fi. Ma ne ko diw, mu ne ma ñëpp a ngi toog, sama bàjjen ngi toog, sama yaay ngi toog, sama papa ngi toog. Ma ne ko damaa bëgg nga may ma sama baat. Ñun ñëpp naa sama kaw, ñu ne lu tax may wax loolu. Ma ne bëgguma nga may sama baat. Waa ji daal di jug dem. Waa ji bu mu demee, sama bàjjen mere ma sama papa boo ko sama papa ndey ak baay boo am lu ma yokk, sama yaay toog jàpp ñaamburam waxut ci. Man nee na su ma waxee ñu ne ma maa la ki ngay sëy, am papa dal sama kaw lépp, maa ngi suñu kër boole li ma neex li ma naqari. Un jour waa ji ñëwaat ne wut na néeg, mais mu tey ne mu ne daa bëgg man ma dem. Papa jàppal ma bis ne ma samedi da ngay dem. Ma ko papa dem, papa dal sama kaw ne ma damay dem. Léegi samedi boobu ma dem, man un mois laa fa def. Waa ji indee ci ko dóor guddi dóor bëccëg, maanaam moom loolu lañ dëkk. Ba si mujj nii ma ëmb nekk en état, jàpp ma dóor ma ba xolam seet. Moo woo sama papa benn fajar, papa ne ma ñëwal, ma ñëw si kër gi. Ba bu mu ko laajee lu mu jotee, lu mu wax, yéen daa ñëw si kër gi fekk ma. Waa ji nag ñaan naa ko baat, téye na samay bagage, nee na du ma may baat, téye na samay bagage, nee na du ma may baat, te dara lu ma jëndal. Man néeg bu foofu lépp lu fa nekk maa ko moom. Waaye man soxla ma loolu yëpp, man bu may def mu may ma sama baat, loolu rek laa bëggoon. Bu ma dóoree ma ne damay dem police, sama papa mu ne moo dem police boobu xam ne ni ëmb naa ba am 3 mois. Ni may waxee yow ni maa ngi sama 5 mois, maa ngi suñu kër. Man waa ji mosuma kaa bëgg sama àdduna, du téléphone, du dund, du hôpital, du dara. Lépp lu ma defal maa ko defal sama bopp ak sama mag bu góor ma bokkal ndey ak baay. Même pour loolu sax waa ji man maa ko bëggul. Avant loolu am na beneen waay ju ma nekkaloon, te bëgg ma def jaaloo, bëgg ma def lu bon. Mu ci nekkee ba léegi may dund, maa ngi Yàlla rek ko xam. May toog jooy jooy guddi jooy bëccëg, mais damay boole li ma neex ma naqari toog jàpp sama njàmm.
Bàyyi leen seen doom ñu sëy ñu ñu bëgg te Yàlla tax.
Important.
Waaw.
Góor bu ci xamoon li ci toroxal jigéen, moo toroxal doomu aadama de manière générale. Waaye toroxal jigéen, góor bu ko ci xamoon li ci nekk, di nga ko daw. Daw ko nag mi ngi tàmbalee ci ñu may la soxna, yow nga xam ne kiñ la may bëggul, mais que dañ koo forcer, ngay complice ci mariage bi, indi ko bëgg ko yor sa kër. Gis nga jigéen ak xale léeg-léeg ñooy yem, duñ nëbbu seen jikko. Fu ñu dugal seen bopp danañ fa muñ ba muñ fa luñ fa warta muñ. Mais foo leen forcer dugal, li ñu war a def sax duñ ko def.
Maa la wax lii.
Léegi nag yow ko góor ki nga téye jigéen gi di ko dëkkee koo toroxal. Góor ñu bari ñi ngi fëgg ay bunt mu bañ a ubbeeku, àq juñ bàyyi seen kër la.
Tigi.
Góor ñu bëri ñi ngi xëy xëy liggéey, indi problème yu mat sëkk, ñu xëy xëy dàq leen, ñu naan lu ma def ak mënoon naa ko, sama liggéey kiñ fi teg maa ko dàq. C'est-à-dire àq ju leen dab la. Moo tax dañuy moytu d'abord di teg àq suñu moromu doomu aadama, mais rawatina jigéen.
Dëgg la de.
Dëgg naa dëgg de.
Nit da nga koy may ku mu bëgg sax.
Xoolal takk li ma lay wax. Góor gu ci am soxna, xëy liggéey yi, bàyyi sa kër jàmm ak salaam ak mbégte. Journée bi yëpp néew ma loo wuti am ko de, parce que loolu Yàllaa ko yor. Mais pour nga sonn ci journée bi dana jafe.
Da ngay xappi quoi.
Waaye góor boo xamante ne ji li nga dëkkee mooy merloo sa yaay, merloo sa ay sœur, merloo sa ay jabar, génnal nga xool.
Entendre la vérité.
Mais sa mbay mi du fi yàgg de.
Copain.
Lu mu xewle?
Xanaa jël nañu Yacine bu affecté ko fee.
Fan ci?
Ca TFM.
Ku def loolu?
May sax ñoom ñu yor ñu kilifa yi, xam nga tamit entreprise yenn saa yi dañuy jël kenn affecté ko.
Ay, buñ ma affecté woon ngaabu.
Yow mii da ngay dem jëm ñaajo si imprimerie ba, xam naa loolu du yàgg. Yow Ndiaye, da nga bëgg yëfi tubaab ak ay liir. May sa mbay mi lu ma indi loo xam ne maa ko moom, moom dina ko ñam avant mu yegsi.
Dafa ñam sa café gi.
Te man fii li ma fi seet ci ay nit daa bari. Bu dee da nga tàmm sama yëf bu ñëw nga ñam ko ba balaa nga ma koy jox, dinañ am problème man ak kii. Bu dee xalaas amaat na, nan dem déglu ma mën a génn wax ak kilifa yi, ñu wax ak kii mu xam moom lim moom ak li ma moom.
Xam nga Xam nga kamu sekk.
Xalaas gi.
Waaw.
Xam
Kamu sekk.
Kam.
Protocole.
Yuusu.
Waaw.
Waaw.
War a def émission, chaise bi nga war a toog, bala nga cee toog da ciy toog ba pare moom.
Ay soirée Youssou Ndour, yow fekk nga fu Youssou Ndour wala solee trois pièces.
La.
Bu solee deux pièces ba waaj ci ko seen bi, yow fekk nga bu kam yoree troisième pièce bi. Fekke woo loolu?
Boobu mooy mbarka mbarka.
Njaay, loolu fekke woo ko ba arrière nii xaw ko sànni, dafa am xalaas bi ci topp.
Non, xalaas bi du fi xaj, mais dama la koy introduire parce que damaa bëgg après bu jàllee dama bëgg nga commentaire ko.
Lan la?
Yow kii da doon sëy ak jëkkëram bu plus de 10 ans. Ñu ami doom, ami lépp. Ndekete jëkkër ji góor jigéen la yow.
Allahu akbar.
Ma ak bari ci réew mi looy nodd yow, lii dafa ak bari ci réew mi. Gars yi dañ koy camoufler, dañ koy camoufler.
Ndekete jëkkër ji góor.
Xam nga léegi boo nekkee yow kese, gars yi mën nañu am ci yow ay doute, mais gars yi dañ koy camoufler, dañuy dem wuti teg ko ci kër gi di ami doom. Lan Njaay, yow Njaay, Njaay nga Njaay, Njaay, xanaa amoo émission boo xam ne man ngay jël ñu waxtaan man ak yow sans tabou?
Lii de du ci bokk, lii de du ci bokk. Man de xippe xool rek laa ci am.
Moom daal.
Waaye léegi laaj bi, bon, comme élément bi jàllagul sax, mais tey boo amee jëkkëru góor jigéen, bu ngeen amee doom, lu muy doon? Bu dee góor, lu ñu doon?
Góor lay doon, góor lay doon, Njaay.
Mais Yàllaa koy waay, yow góor la ko Yàlla di def. Xanaa kay papa ji bañ ci am benn influence, Yàlla yar ko ak yaay ji. Mais Njaay, lan moo gën a metti femme buy sëyee góor, yaakaar ni góor ngay sëyal, dem ba ci biir
fekk na yow yaa ngi sëy kii.
Xam ni kii mooy gën gi, mooy kuur ki noo kos yi ngay lekk ci kër gi yëpp fi leen ko def. Njaay, imagine loolu, femme boobu lan lay wax waa koñ ba? Maam sëy ak nit ba ci biir xam ni kii gën gi kuur gaa ngi nii, nokkos gi nii.
77 157 17.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, société industrielle papeterie.